Ñu def élection yi le 25. Fi mu nekk nañ ci def xel yi, kenn ku nekk jëli sa carte, kenn ku nekk waajal, ku nekk mën sa campagne. Te kenn ku ne, chaque Sénégalais booy génn, na nga bàyyi xel ci ni li war a nekk sa objectif, sa fulla mooy kii ñu imposé bu mu fi faloo. Keneen ku falu baax na, mais sas wi moom mooy Amadou du fi faloo. Te loolu dafa jaadu parce que Amadou nguur la, dafa nguuru ba noppi. Comme ni ko Cheikh Niass waxee, xam homme d'état la. Waa d'accord, léegi état wu na ba noppi, na bàyyi ñi ñemagul état te mën ñoo indil lu bees, ñu indil ñu lu bees. Amadou nguuram gi neexul de, lépp yokk ci marché bi. Amadou nguuram gi neexul de parce que askan wi gisul boppam. Te Amadou bi ñu koy teg ci bopp gouvernement bi, gouvernement de combat la ñu waxoon, mais man gisuma lu ñu combattre. Sénégal gu gën a metti, Sénégal gu gën a sëngeem, dund gu gën a cher, courant bi yokku, ndox mi yokku, médicament yi yokku, actuellement lépp a yokku. Nañu continuer ci combat bi, jëli seen ay carte, waajal 25 janvier, ñu ni waa ji du fi faloo.
25 février.
25 février ñu ni kii du fi faloo. Loolu mooy farata. Donc Ngouda Mboup li mu wax nii, par exemple, yoon wax na nangam, yoon wax na nangam, mais yoon li mu wax te respecté wuñ ko kay, Sénégalais war nañ cee mandi léegi. Li yoon wax te defuñu ko, Sénégalais yeewu nañu ci léegi. Kon waratuñu dépendre ci lii yoon wax pour ni lii nii la war a demee. Mais bul xaar yoon wax wala mu ñàkk wax wala mu def wala mu ñàkk def. Yow amal sa plan rek di teg. Comme ni ñu amee woon seen plan ba ñëpp jàll, nañ continuer seen plan yooyu ba indi changement ci Sénégal. Te loolu defe naan dina am, te luy mën a am la. Man kay tey bëggoon naa lool sage yi nekk ci biir coalition Yewwi Askan Wi, ku mel ni sama yaay Aïda Mbodj, dañu ko recalé te am na kàddu ci coalition bi. Moom mu entamé maintenant ba kenn dootul tudd les recalés yii nii, comme féetewuñu fenn ñoom. Mu commencé benn activité boo xam ne dafay gën a jigele parti yi nekk ci coalition Yewwi Askan Wi. Jomaay jigéyanto ak Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Tidiane Dièye jigéyanto ak Mamadou Aliou Dia, Aliou Dia jigéyanto ak Déthié Fall, te ñu tàllal loxo Khalifa Sall, tàllal loxo itam waa PDS. Loolu mooy devoir bi fi mu nekk nii. Léegi nag moom mi nga xam dañu ko recalé te moom bokkul ci gars yu recalé yii di coow, te moom sage la, am na expérience état, am na expérience opposition, te nit ñi respecté nañ ko, jox nañ ko cër, na commencé def médiation. Parce que ci gis nga recalé yii nii dem pale nii, wóoluwuma leen sax ñu infiltrer Yewwi Askan Wi pour deuxième tour. Waaw, newoon naa la traître yaa ngi feeñ ci deuxième tour, yeneen traître sax dinañu feeñ ci deuxième tour. Mais fi mu nekk nii, comme waxoon naa leen ñëw leen regagner opposition bi, ni ñun coalition Yewwi la ñuy jàppale, ku ci jàppale nag baax na. Baye Moussa, objectif bi mooy Yewwi, ku ci gañe baax na.
Mais Yewwi.
Waaw, bu PUR gagné baax na, bu Pastef gagné baax na, bu Cheikh Tidiane Dièye gagné baax na, bu Habib Sy gagné baax na, bu Déthié Fall gagné baax na. Ku ci génn premier tour, ñi ci des ñëpp yow la ñuy jàppale. Ñee nag bu ñu ñëwoon ni ñoom ñi ngi biir Yewwi, jàppale képp kuy génn ci Yewwi, day gën a neex. Comme defuñu ko, ñu ngi jéem a ut ay tur di dem palais pour di jéem a ndeysaan bind ci seen CV, toog nañu président Macky Sall le 24 janvier 2024. Ndaw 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 ligne bu soof.
24 janvier 2024.
Waaw, 24 janvier 2024, ndaw ligne bu soof, 24 24 24. Mais maire bi moom day génn doxale naneen, muy nekk benn trait d'union buy dem mook Moustapha Guirassy, di dem di nemmeeku ji Mamadou Aliou Dia, di nemmeeku ji waa Pastef, di nemmeeku ji Déthié Fall, di nemmeeku ji, nemmeeku ji. Loolu dina anéantir benn démarche bi nga xamante ni bii ñi féete ak nguur gi ñu ngi koy jéem a def ay démarche pour bëgg buñ ca yeggee ñi jombul dara mën a soppi seen bopp traître. Baye Moussa, guddi yi ñu toll amuñu benn sañ-sañ di rejeter Khalifa Sall.
Pourquoi?
Quel que soit li mu négocier moom pour nekk candidat, quel que soit lu mu négocier pour nekk candidat, buñ ko rejeter, parce que dañu jëm foo xamante ni bii du deuxième tour, du premier tour, deuxième tour la. Dañu soxla ndimbalal ku nekk ak jàppale ku nekk. Nañu continuer doxal dynamique gu Yewwi Askan Wi ba ñu waxoon ni Élection présidentielle, ku nekk day dem ak jubbu boppam. Bu ñu dajee deuxième tour, ñu seet ki ci jiitu, ñun ñëpp ñu jàppale ko. Bu ñu wàcc dynamique boobu. Mais bu ñu toppee benn benn journaliste ak ñi nekk ci nguur gi, dañuy jox opportunité ñi signé woon lu kenn xamul te bokk ci Yewwi, ñu am potox ndollu dem jàppale ji ku leen neex.
Te kenn du ci mën dara.
Te kenn du ci mën dara. Te dafay jox itam potox ndollu ñi nga xam dañuy gën a jaxase, ñu am accès ci biir Yewwi pour jaxase leen. Moo tax foog ñu leen dellu soit di leen fàttali principe bi. Malick Gakou bu ñu ko rejeté, Khalifa Sall bu ñu ko rejeté, Habib Sy mu ngi ci Yewwi, Déthié Fall mu ngi ci Yewwi, PUR mu ngi ci Yewwi, Pastef mu ngi ci Yewwi. Jamono ji di jamono wàññi wante ay weex weex, jamonoy pexe la. Lii ñu dal gars yi, ñu ni ñiy baab ni di leen bind ay lettres, ñi bindante ay lettres, ñii bind signé ba noppi te demuñu, ñii initié te demuñu, ñii recevoir te demuñu, ñenn ñi dem génn di tudd ay Diomaye. Dañuy jouer, mais da ngay jouer ànd ak ñoom. Dañuy def piège, da ngay def piège ànd ak ñoom.
Lu ñu joué tey seet nañ ci askan wi.
Non, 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 moo waxee jeu mami du question jeu wu nax askan bi.
à chaque fois ñoom suñu taxawee Non.
Jeu wu changer li fi nekk la.
Voilà, ñoom jeu bi nga xam ne laax ñoom moom la ñuy joué. Ndax sóor nañ ci askan wi ci lenn ci fan laa ko teg. Concept bi ma ko teg mooy que ne ñoom à chaque fois ñu doon wax dañuy jiital ni askan wi dund gi ñuy dund moom moo leen naqari ba ñu bëgg
Non, comprendre li ma la wax. Ñooñu noonu bu leen calculer ak askan wi, bàyyi leen ñooñu, lu ñu def baax na. Moi je parle de jeu bi nekk Yewwi Askan Wi. Je parle de Aïda Mbodj ak Moustapha Guirassy. Li ñuy xaar ci ñoom ñu def ko comme ñee dañuy jouer, ñoom ñu jouer ñoom itam pour jigale seeni ay ñoñ. Ku defoon loo xam ne neexu leen itam, nañ jël lépp teg ci suuf pour jéem a fexe ñu nekkaat benn, pour bu ñu dajee dafay yomb. Keneen kuy jouer loo xamante ni bii xëy na pour fas sikkimu faste sikkimu waa Yewwi Askan Wi.
Voilà.
Loolu bañ a sotti, loolu bañ a antu, parce que ku nekk ak sa mission ci yëf yi. Léegi nag ñoom mission intelligente bi ñu leen di demander ñu def ko dès maintenant, muy am kenn koo xam ni mooy nekk seen sowowaay te bokkul ci élection yi. Moustapha Guirassy ak suñu yaay Aïda Mbodj ñu nekk ci digg bi di gisanteeg Khalifa Sall, di gisanteeg Malick Gakou, di gisanteeg Mamadou Aliou Mamadou Dia, di gisante ak Déthié Fall, di gisante ak Bassirou Diomaye Faye, di gisante ak Cheikh Tidiane Dièye. Gis nga candidat yi ma la limal xajuñu ci kaw Amadou Ba. Mais foog ñu am assurance, parce que bu ñu amee assurance, xam nga ñee ñu recalé dañ leen, dama leen waxoon ni leen def leen benn bloc ñëw jaxasoo ci coalition Sonko 2024, ngeen àndandoo yéen ñëpp demoo leen, di ngeen créer benn noyau dur boo xamante ni bii fu ngeen ko xëpp rek da ngay xam ne carte gi sotti na. Ñoom bañ nañu, bokkuñu principe, bokkuñu ñuy doxee, bokkuñu ay intérêt. Mais comme bokkuñu intérêt, ñii nag mën nañu ko, muy ñi indi woon équilibre ci élection locale yi, indi woon équilibre ci élection présidentielle yi. Il y a des traîtres certes, ndax am na ñoo xam ne déjà génn nañu ca la ñu waxoon, mais génn ga ca la ñu waxoon teewul ñuy réclamer toujours seen bokk, seen appartenance ci coalition Yewwi Askan Wi, parce que dañu jàpp ni kenn ëpp leen fa doole, da nga leen koy nangul. Affaire bi intelligence, da nga leen koy nangul. Yow xam nga ni Macky Sall gëmul ñi mu toogaloon démb de. Yaa ma gën a xam ni Macky Sall gëmul ñi mu toogaloon démb, mais pour day politique. Politique doo dëkkee xeex, il faut ngay jël stratégie Muawiya ibnu Abi Sufyan.